حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Bismillah, bismillah, in waliyallah. Aousu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaara, leen ñaan baax a baax, jiital suñu biir nuyoog suñu siyaar saahibul fadila, jàmbaari l'islam, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di nuyu mboolem umma islamique. Mbokk yi, xam ngeen ne tey jii la dimanche, ñuy fas yéene taxawaat fii ngir fàttaliku jàmbaari l'islam muy Cheikh Abdoul Aziz, muy Cheikh Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Khadimu Rasoul, ci taxawaayu Serigne Abdou Karim Mbacké moom Cheikh Abdoul Aziz. Bi ñu dikkee rek fii ci Guy Mbind, fas nañu ne ànd ak yéen. Xam ngeen ni maa ngi ni taxaw ci buntu këram, jàkkaarloo ak jumaa, ngeen jàkkaarloo ak jumaa yi Guy Mbind ji, jàkkaarloo ak mbooloo mi nga xam ne ñi wéy di siyaare si sang bu tedd bi di Cheikh Abdou Karim Mbacké. Kon xam naa ni may def mooy damay ànd ak sama caméraman, ñu dugg ci biir kër gi ziyaare Serigne Abdou Karim. Bu ñu noppee rek, lu ñu sunu waxtu may ci mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gi, dañ ko ànd ak sunu caméraman, incha Allahu taala, digtal leen ko Serigne Djibi Ndiaye. Mbokk yi, kon dig daje ci kanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ànd ak sama caméraman dugg ci biir kër gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel seen télévision As-Samadiyya TV. Tey jii ci bis bu mag mi nga xam ne ci lañ fàttali ko jàmbaar islam muy Cheikh Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye ñëw ci Serigne Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne moo nekk bopp njabootuk Serigne Abdoul Aziz, di jàmbaari l'islam ju ñëpp ràññee aw doxinam ci yoonu murit, waaye ràññee ko ci diine l'islam. Bi ñu dikkee nag, ñi nga ak Serigne Abdoul Aziz Sall mi nga xam ne mooy jëwriñam, yor kàddoom. Ñu fas yéene taataan ci moom ay kàddu yoo xam ne daañu ko mën a barkeeloo, ndax albarakatu lil mutabarikin. Nu maa si teelu kon sëñ Abdou Karim Sall, bismillah.
Auzu billahi samiil alim min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax, ginnaaw bu ñu siyaaree Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fa lool te wér, ak Cheikh Moustapha Karim mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñu ngi leen di yottali ay nuyoo ak siyaar yi bàyyi ko sëñ Abdou Karim jëm ci sëñ Abdou Samad, moom nga xay waajuram la, moom sëñ Soyibu, di bég ci moom lool te di ko xamal ne ànd gi nga xam ne ànd na ko moom, ak jàpp gi mu jàpp Cheikh Mouhamadou Lamine, ak jàpp gi nga xam ne jàpp na ko sëñ Abdoul Aziz magam ji. Nee na sëñ Abdou Karim mi nekk ci bopp njaboot gi borom Mbàkke Baar, nee na xam na ko bu baax a baax te yëg na ko, ndax gis na ne As-Samadiyya day wax ne lépp loo xam ne dafa xew ci kër sëñ Abdoul Aziz, nañ dem ànd ci ak ñoom ba mu jeex tàkk. Démb gis nañ fa ay ndawam, tey jiit gisaat nañ fa ay ndawam. Loolu sëñ Abdou Karim mi ngi leen ci sant ak mboolem njabootu sëñ Abdoul Aziz gi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Biñ fi defa journée culturelle sëñ Abdoul Aziz Bara, te sëñ jilim sëñ Abdoul Aziz dem ci moom ci turu sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Samad da caa jël matuwaay yam ci war a jël yëpp. Lépp loo nga xamante ne bi dañ ko caa waroon a fay sax, dana loolee lu dara buñ ko ca fay, ndax télé bi moom seen télé ba pare def ci ay waxtaan yu am solo, ay témoignages yu am solo ci sëñ Abdoul Aziz. Te loolu itam ku ne xam na ne ak bokk rek la ak cofeel. Loolu nag sëñ bi mi ngi ko ciy ñaanal, di xam na ne télé bi jumtuwaayu Sëriñ Touba rek la ko def, jumtuwaayu Sëriñ Touba bu waxee di ci liggéeyal Sëriñ Touba ci yoon wi ak ci njabootam gi. Kon nag mi ngi koy ñaanal bu baax a baax saa su nekk, di ñaanal njabootu sëñ Son yëpp, ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp. Waaw, nee na njabootu sëñ Abdou Aziz yëpp sant nañ ko, góor ñi ak jigéen ñi, di sant mboolem dongo yi ak taalibe yi, bàyyiwul kenn. Nee na képp ku mu bokkal sëñ Touba, bokk ak moom yoon wi, te ñëw nga fii, te gis na ñoom ñëpp cofeel gi nga xëy am nañ ko ci moom. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Programme nag ngeen ko programme tey ji ak?
Waaw, programme yi moom, kenn ku ne xam ne ne màggal gi ren gis nañ ne juróomi fan yi yëpp daa mel ne bu set dañu mel ne màggal, ndax nattable wuñ ne Touba gépp ñëw nañ fii, ndax dañu wax ne sëriñ bi képp koo xëy gis nga ko rek sa aajo faju. Fan yëpp Touba gépp ngi fi, bu set màggal la. Démb la sët yi sëñ Abdoul Aziz doon defal conférence yi nga xam ne tudde woon nañ ko sëñ Bassirou Khoudia moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Gis nañ taxawaay yi nga xam ne njabootam taxawoon nañ ko ci keewaayu xalifaam sëñ Lamine ak ndaw yam yebaloon. Gis nañ te lépp rafetal rek ak bokk ak boole ay bokk. Te gis nañ ci itam ñi sëñ Cheikh Aziz ak sëñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ bi ak seeni rakk ak seeni mag, gis nañ taxawaay bi nga xëye am nañ ko ci ànd ko njabootu sëñ Bass Khoudia. Loolu sëñ bi mi ngi ciy sant njaboot gi yëpp.
Di ñaanal sëñ Lamine mi ne ci bopp njaboot gépp, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di leen xamal ne itam lépp loo xam ne war nañ ko def ci bis bi, def nañ ko ci bis bi, ndax li ci ëppal solo sëriñ bi mooy njàngum alxuraan bi ak njàngum xasida yi. Te gis nañ ne daara yi ak wala yi ak soppe yi ak fépp ci Sénégal ak ci bitim réew sax ñu ngi ko fay amal. Màggal gi ñu ngi koy màggal itam fépp ci bitim réew. Sëñ bi mi ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di sant képp koo xamante ne kii rek bisu sëñ Abdou Aziz bi wala mbégam sa mbég la rek. Sëñ Abdou Karim nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Dana am cérémonie officielle incha Allah ci ngoon, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, ci tàkkusaan gi. Waaw kay, baax na, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Sall, jërëjëf mbokk yi. Kon kaddu yooyu moo tukkee sëriñ Abdoul Aziz mi yor kaddu sëriñ Abdoul Karim. Ñu ànd ak yéen fas yéene dugg nag ci biir màggal gi, ànd ko ak yéen ni mu ko waxee rek ba mu jeex tàkk, ndax noonu lañu ko sunu sa jëwriñ, sunu sëriñ ba joxe, muy sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou mi ngi ñaanal ak yàggam fi loolu ak wéram. Mor Mbaye it ak Bassirou Amar ñoom it am ci taxawaay bu mat sëkk, wax ne màggal gi kat ni ko sëñ bi bëggee nañ ko ni defee. Kon ñu ànd ko ak yéen incha Allah mbokk yi. Kon dig dajee ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëfati Sëriñ Touba.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.